Léegi ñooñu li nga daj la ñuy daj. Kon léegi na nga fexe ba régler ñi lay opposé seen tontu.
D'accord. 18 heures jot na ba tegtal 56 minutes. On va continuer de plus en plus belle. Jimbori, dinañ wax ci lii nga xam ne réseaux sociaux yi ñu bëri dañu ko plébiscité pour mu doon le directeur général de la RTS. Kooku nag moom mooy Pape Alé Niang, le grand journaliste. Gis naa ñu bëri ci presse people bi ak ci presse en ligne bi, ñëpp di ko bind. Am na sax ñu koy bind ci commentaire yi naan Pape Alé Niang nañu ko nommé directeur de la RTS. Jimbori, man d'accord naa, man moom parfait, man moom damaa bokk ci ñi d'accord ni que ni Pape Alé Niang lañu ko war a jox mu jiitee këru taskatu xibaar boobu di RTS. Parce que il est professionnel te suñu grand te man xam naa ne boobu bu jiitee bërëb bu mel noonu dina am lu bëri lu mu fa indi ak ay coppite yu bëri. Est-ce que d'accord nga ci loolu ñu nommé Pape Alé Niang directeur RTS? Gis naa ci commentaire yi aussi ñu naan non, c'est un peu très tôt, Pape Alé am na ay grand yu ko fi jiitu, ñu ko gën a jàng, ñu ko ëpp expérience ci métier bi, nangam ak i nangam, nangam ak i nangam. Pape Alé Niang aussi, est-ce que bu toogee du fayantoo dem RTS dàq ñu ko fa doon xeex ak yooyu noonu yëpp? Gis naa ko ci réseau yi ñu koy commentaire. Mais man personnellement, man moom ànd naa ci ñu jox Pape Alé Niang RTS mu jiite ko. Ban observation ngay def ci loolu?
Waa, xam nga lii moom mën nañ ci wax nii rek, mais xam nga ñoom Sonko, ñoom Bassirou Diomaye Faye, ku ñuy tànn du ñun ñoo leen koy tànnal. Wante nag damay wax ni Pape Alé, wax dëgg Yàlla, tànn ko, buñ ko tànnee war nañ ko tànn, buñ ko tànnul war nañ ko tànn.
Lu tax ñu war ko
Su fekkee njàngam yegg na foofu ci nekk directeur.
Waaw.
Parce que dañ daan nekk directeur am rek, musul doon directeur u kenn.
Waaw.
Comprend ngi ni la? Bu dee njàngam yegg na fa. Pape Alé, bu fekkante ne dañuy nommer ñi xeex ci xeex bi, dañ ko war a nommer. Xam nga am na ñu xam ni bu ñu toogee, bu ñu xeexee dara ba jot ko, dañ naan man ak ñoom diw ak diw ak diw ñoo doon xeex xeex bi.
Mais Sonko wax na ci loolu.
Waaw, xaar, xaar, xaar tuuti rek, xaar tuuti ma wax rek. Sonko si xeex bi la bokk. Xam nga lu mu la wax?
Mais non, maanaam Sonko nee na réew mi duñ amul damaa bokkoon ci xeex bi, dañ koy séddoo.
Waa, xaar, xam nga loolu wax la rek. Wax la rek parce que tamit weñ dee na ci soow mais du xaru.
Dëgg la.
Ok.
Nit ki mënul sonn ba pare nga naan ko nii naa.
Dëgg la.
Mais dama lay wax nii rek sama xalaatu bopp. Mais dama ne bu fekkee dañuy nommer ñu xeex ci xeex bi, war nañ ko jox RTS. Mais bu dee dañuy jëli ji ñi nga xam ne bi ñuy xeex ñu nga jaaxaan ci seen kaw lal, ah, wax dëgg Yàlla, bu leen neexee bañ koo fal. Man benn affaire rek laa gis te d'accord ma si ak moom, mooy keroog bi mu ne article xaw ma 88. Xaw ma buñ ko indee pour dem ba naan ñaari ñuy saaga ci réseaux sociaux bi, ñooñu ku fi saaga nangam nangam, kooku yooyu détail bu mu ci dugg.
Ah, loolu la nga jàpp ni baaxul.
Non, déedéet, damaa xam ni.
Waaw.
Moom bi mu meree doon na jëfandikoo li ñee daan jëfandikoo, te buñ ko mosaan jàpp da daan naqari ñooñu di saaga. Du dëgg? Waxa rek, parce que daana mer dem ci internet bi, dontam léeg-léeg day affaire bi du nekk affaire professionnel. Mu mer ci di dugg ci détail yoo xam ne day xam nga tey mer, su ma meree ci kalaw bi am na fu ma war a yem ak moom. Mais am mun naa wax ak Tické Lawbe, dagg jéng yi ba dem ci parent, ay parent dugg ci. Day am. Am parce que yooyu da daan mer rek ñu jàpp ni lii mer la di dagg jéng yi. Parce que mere Tické mun nga yem ci Tické. Mais boo duggee ci parent Tické Lawbe rek dagg nga jéng yi. Te am na ñoo xam ne dañ daan mere Macky Sall, mais dañ daan dem ba dagg jéng yi dugg ci parent. Yaa ngi dégg? Te moom da daan am kii yu demee noonu, te buñ ko mosaan a jàpp dafa daan naqari ñim nga xam ni toogagul sax moom commencé ŋàññi ñooñu. Moom moo wax loolu nit ñii di saagante ci internet bi nangam ak nangam nangam di bugg ci dugg. Léegi xam nga moom toogagul, mais mu ngi wax ci ñële. Kon boo ko joxee loolu ñële nan la leen di def? Bu mu ko def daal. Xam nga lu ma la wax, bu mu dugg ci détail yooyu. Parce que xeex boobu am na ñoo xam ne mooy seen xeex.
Mais yow, mais Gëm nga ni moom mën na diriger RTS?
Wax dëgg.
Man mën-mën bi laa.
Non, Pape.
Gëm naa ni mën na ko.
Non, déggoo ma, xam nga tey mën ko.
Waaw.
Ak yor capacité bi du benn. Ma ne bu dee yor na diplôme yi, dëgg-dëgg war nañ ko ko jox. Mais nee naa la bu dee dañuy fal ñi xeex xeex bi, moom war nañ ko def sax ministre. Parce que da cee tëdd kaso, daj ci lu nekk, njabootam dund ci lu métti. Pape Alé moom xeex bi boo ko ci génnee dara du ci des.
Mën na ko.
Te que Pape Alé da cee dem ba jeex. Bokkul ak ki nga xam ni dafa xeex xeex bi ba dernière minute Yàlla génne ko ci xeex bi, wan ñu ne défaillant la. Mooy waayu Géejawaay jooju. Yaa ngi dégg comme ça. Mais Pape Alé moom wax dëgg Yàlla, kenn du wax ni sonnul ci mbir mi. Boobu ba léegi lu as mi ngi ci wetu askan bi, di jooyle askan bi, di xeexle askan bi.
Wax dëgg Yàlla, Pape Alé daal.
Il l'avait mérité.
Jàmbaar la, parce que am na fi ay moroom journaliste am yu mel ni moom. Te ñooñ ñu ngi ne woon pat. mel ni waaw.
Ñu leen di jox seen ay Waaw.
Ñu leen di jox ay xaalis yi lekk ak naan.
Am ñu nguur gi.
Am na fi patron télé yoo xam ne dañ leen doon jox xaalis, ñu nekk di seen télé yi di manipuler nit ñi.
Dëgg la de. Non, j'aime pas
Bu nit ñi di dee sax duñ ko wane.
Déedéet.
Moom defu ko, dem na ba ubbi site internet am.
Dakar Matin,
ñëpp di ci seetaan. Mu ciy wax lu xam ni jege askan bi. Li mu jege woon askan bi nag, Yàlla na ko Yàlla fayee li gën.
Amiin.
Li mu yaakaaroon ba tax muy xeex di coow di wax lu nekk, ñu nekk ci biteeg ñoo ñëpp, xam nga képp ku nekkoon ci xeex bi di xeex, li nga ci yaakaar Yàlla na la Yàlla def nga dund ba fekke ko, te ni nga ko doon xeexee ba yaakaar ni loolu noonu lay amee, Yàlla na amee noonu. Mais defar Sénégal yomb na. Kii nan la tudd?
Diagne Naar.
Diagne Naar.
Waaw.
Xoola, boo bëggee defar Sénégal, xam nga nooy def?
Waaw.
Fexe ba identifier nit ñi, xàmmee leen, xàmmee ñi fiy dugg ak ñi fiy génn. Mais yéen xàmmeewu leen ñi étranger yi fiy dugg, xàmmeewu leen ñuy génn, identifier wu leen kenn. Koo leen gis foog ne waa réew mi la. Defe naa ne loolu nag bi mu amee, defar réew mi du yomb. Ñoom nañ fexee identifier ñiy dugg ak ñiy génn rek.
D'accord.
Waaw, buñ ko defee rek, xam nga xam ni kii kuy yore dara business, ñu nga ñu am patente, ñu lay mën a xàmmee, am lu lay identifier, xàmme njëg gi, régler ko, doo mën a yokk, am fuñ ko teg, jeex na.
D'accord.
Parce que ñi fi newoon dañoo demoon ba ni mbilum njëg gi di dox suñu maayin naan la numéro vert a ngi nii, boo bu la nit luyee bëgg laa sonal, wooteel fii police, police ñëw jël ko. Numéro vert a ngi nii, bu la nit naree sonal ci jàll bu lay jaay, wooteel numéro vert mu jël la. Booy su ma toogee fii sama affaire manqué, jàllo laay woo ne ko joxal ma sama jabar ba ma ñëw. Man maay woote numéro vert? Doo woote. Boo nga luyee ci kër léeg-léeg bala nga koo fay la 5 ngeen waxante, bala ngaa fay mu dem la 12, yow di nga woote numéro vert. Xam nga yooyu ay dóor la woon. Bii nañ ko réglé mu bañ a nekk dóor.
D'accord.
Loolu la rek, waaw.
Man moom Pape Alé Niang moom yëf yi bu doon Bu doon élection la moom laa joxe.
D'accord naa. Man d'accord naa.
D'accord.
Man moom d'accord naa.
Waaw.
Parce que da ko mérité. Te nag ci loo mën a nekk sonn si. Un bon jour dafa war a jot ñu bëggal la ci. Man moom dama am part personnel, amul na diw jiitu na ko fi, am na ñu ko fi jiitu, amul ne, mais ñi ko fi jiitu, est-ce que Pape Alé Niang li mu taxaw vengé wu taxaw dëggal ba, est-ce que ñoom def nañ ko? Mais nit bu dara bu nekkee si dara ba dara am, xoolal bu xeex jotee ba ñëpp di xeex, nañ waxante dëgg, bu ndee ba àtte nit ñi bu ku ne.
Léegi ñooñu li nga daj la ñuy daj. Kon léegi na nga fexe ba régler ñi lay opposé seen tontu.
D'accord. 18 heures jot na ba tegtal 56 minutes.
Waaw, loolu la daal.
On va continuer de plus en plus belle. Jimbori, dinañ wax ci lii nga xam ne réseaux sociaux yi ñu bëri dañu ko plébiscité pour mu doon le directeur général de la RTS. Kooku nag moom mooy Pape Alé Niang, le grand journaliste. Gis naa ñu bëri ci presse people bi ak ci presse en ligne bi, ñëpp di ko bind. Am na sax ñu koy bind ci commentaire yi naan Pape Alé Niang nañu ko nommé directeur de la RTS. Jimbori, man d'accord naa, man moom parfait, man moom damaa bokk ci ñi d'accord ni que ni Pape Alé Niang lañ ko war a jox mu jiitee këru taskatu xibaar boobu di RTS. Parce que il est professionnel te suñu grand la, te man xam naa ne boobu bu jiitee bërëb bu mel noonu dina am lu bëri lu mu fa indi ak ay coppite yu bëri. Est-ce que d'accord nga ci loolu ñu nommé Pape Alé Niang directeur RTS? Gis naa ci commentaire yi aussi ñu naan non, c'est un peu très tôt, Pape Alé am na ay grand yu ko fi jiitu, ñu ko gën a jàng, ñu ko ëpp expérience ci métier bi, nangam ak i nangam, nangam ak i nangam. Pape Alé Niang aussi, est-ce que bu toogee du fayantoo dem RTS dàq ñu ko fa doon xeex ak yooyu noonu yëpp? Gis naa ko ci réseau yi ñu koy commentaire. Mais man personnellement, man moom ànd naa ci ñu jox Pape Alé Niang RTS mu jiite ko. Ban observation ngay def ci loolu?
Waa, xam nga lii moom mën nañ ci wax nii rek, mais xam nga ñoom Sonko, ñoom Bassirou Diomaye Faye, ku ñuy tànn du ñun ñoo leen koy tànnal. Wante nag damay wax ni Pape Alé, wax dëgg Yàlla, tànn ko, buñ ko tànnee war nañ ko tànn, buñ ko tànnul war nañ ko tànn.
Lu tax ñu war ko
Su fekkee njàngam yegg na foofu ci nekk directeur. Parce que dañ daan nekk directeur am rek, musul doon directeur u kenn. Comprend ngi ni mu la Bu dee njàngam yegg na fa.
Waaw.
Pape Alé, bu fekkante ne dañuy nommer ñi xeex ci xeex bi, dañ ko war a nommer. Xam nga am na ñu xam ni bu ñu toogee, bu ñu xeexee dara ba jot ko, dañ naan man ak ñoom diw ak diw ak diw ñoo doon xeex xeex bi.
Mais Sonko wax na ci loolu.
Waa, xaar, xaar, xaar tuuti rek, xaar tuuti ma wax rek.
Sonko wax na ci
Sonko si xeex bi la bokk. Xam nga lu mu la
Mais non, maanaam Sonko nee na réew mi duñ amul damaa bokkoon ci xeex bi dañ koy séddoo.
Waa, xaara, xam nga loolu wax la rek. Wax la rek, parce que tamit weñ dee na ci soow mais du xaru.
Dëgg la.
Nit ki mënul sonn ba pare nga naan ko nii naa.
Dëgg la.
Mais dama lay wax nii rek sama xalaatu bopp. Mais dama ne bu fekkee dañuy nommer ñu xeex ci xeex bi, war nañ ko jox RTS. Mais bu dee dañuy jëli ji ñi nga xam ne bi ñuy xeex ñu nga jaaxaan ci seen kaw lal, ah, wax dëgg Yàlla, bu leen neexee bañ koo fal. Man benn affaire rek laa gis te d'accord ma si ak moom, mooy keroog bi mu ne article xaw ma 88.
Xaw ma buñ ko indee pour dem ba naan ñaari ñuy saaga ci réseaux sociaux bi, ñooñu ko fi saaga nangam nangam, kooku yooyu détail bu mu ci dugg.
Ah, loolu la nga jàpp ni baaxut.
Non, déedéet, damaa xam ni moom bi mu meree doon na jëfandikoo li ñee daan jëfandikoo, te buñ ko mosaan jàpp da daan naqari ñooñu di saaga.
Waaw.
Du dëgg? Waxa rek, parce que daana mer dem ci internet bi, donte léeg-léeg day affaire bi du nekk affaire professionnel. Mu mer ci di dugg ci détail yoo xam ne day xam nga tey mer, su ma meree ci kalaw bi am na fu ma war a yem ak moom. Mais am mun naa wax ak Tické Lawbe dagg jéng yi ba dem ci parent, ay parent dugg ci. Day am parce que yooyu da daan mer rek ñu jàpp ni lii mer la di dagg jéng yi. Parce que mere Tické mun nga yem ci Tické. Mais boo duggee ci parent Tické Lawbe rek dagg nga jéng yi. Te am na ñoo xam ne dañ daan mere Macky Sall, mais dañ daan dem ba dagg jéng yi dugg ci parent. Yaa ngi dégg? Te moom danaan am kii yu demee noonu, te buñ ko mosaan a jàpp dafa daan naqari ñim nga xam ni toogagul sax moom commencé ŋàññi ñooñu. Moom moo wax loolu nit ñii di saagante ci internet bi nangam ak nangam nangam di bugg ci dugg. Léegi xam nga moom toogagul, mais mu ngi wax ci ñële. Kon boo ko joxee loolu ñële nan la leen di def? Bu mu ko def daal. Xam nga lu ma la wax, bu mu dugg ci détail yooyu. Parce que xeex boobu am na ñoo xam ne mooy seen xeex.
Mais yow, mais Gëm nga ni moom mën na diriger RTS?
Wax dëgg.
Man mën-mën bi laa.
Non, Pape.
Gëm naa ni mën na ko.
Non, déggoo ma, xam nga tey mën ko ak yor capacité bi du benn.
Waaw.
Ma ne bu dee yor na diplôme yi, dëgg-dëgg war nañ ko ko jox. Mais nee naa la bu dee dañuy fal ñi xeex xeex bi, moom war nañ ko def sax ministre. Parce que da cee tëdd kaso, daj ci lu nekk, njabootam dund ci lu métti. Pape Alé moom xeex bi boo ko ci génnee dara du ci des.
Waaw, ministre de la communication, waaw. Mën na ko.
Te que Pape Alé da cee dem ba jeex. Bokkul ak ki nga xam ni dafa xeex xeex bi ba dernière minute Yàlla génne ko ci xeex bi, wan ñu ne défaillant la. Mooy waayu géejawaay jooju. Yaa ngi dégg comme ça. Mais Pape Alé moom wax dëgg Yàlla
humblement.
Mérité na ko.
Kenn du wax ni sonnul ci mbir mi. Boobu ba léegi lu as mi ngi ci wetu askan bi, di jooyle askan bi, di xeexle askan bi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, Pape Alé daal jàmbaar la, parce que am na fi ay moroom journaliste am yu mel ni moom.
Il l'avait mérité.
Te ñooñ ñu ngi ne woon pat. mel ni waaw.
Ñu leen di jox seen ay Waaw.
Ñu leen di jox ay xaalis yi lekk ak naan.
Am ñu nguur gi.
Am na fi patron télé yoo xam ne dañ leen doon jox xaalis, ñu nekk di seen télé yi di manipuler nit ñi.
Dëgg la de. Non, j'aime pas
Bu nit ñi di dee sax duñ ko wane.
Déedéet.
Moom defu ko, dem na ba ubbi site internet am.
Dakar Matin, waaw.
ñëpp di ci seetaan. Mu ciy wax lu xam ni jege askan bi. Li mu jege woon askan bi nag, Yàlla na ko Yàlla fayee li gën.
Amiin.
Li mu yaakaaroon ba tax muy xeex di coow di wax lu nekk, ñu nekk ci biteeg ñoo ñëpp, xam nga képp ku nekkoon ci xeex bi di xeex, li nga ci yaakaar Yàlla na la Yàlla def nga dund ba fekke ko, te ni nga ko doon xeexee ba yaakaar ni loolu noonu lay amee, Yàlla na amee noonu. Mais defar Sénégal yomb na. Kii nan la tudd?
Jaañ Naar.
Jaañ Naar.
Waaw.
Xoola, boo bëggee defar Sénégal, xam nga nooy def?
Waaw.
Fexe ba identifier nit ñi, xàmmee leen, xàmmee ñi fiy dugg ak ñi fiy génn. Mais yéen xàmmeewu leen ñi étranger yi fiy dugg, xàmmeewu leen ñuy génn, identifier wu leen kenn. Koo leen gis foog ni waa réew mi la. Defe naa ni loolu nag bi mu amee defar réew mi du yomb. Ñoom nañ fexee identifier ñiy dugg ak ñiy génn rek.
D'accord.
Waaw, buñ ko defee rek, xam nga xam ni kii kuy yore dara business, ñu nga ñu am patente, ñu lay mën a xàmmee, am lu lay identifier, xàmme njëg gi, régler ko, doo mën a yokk, am fuñ ko teg, jeex na.
D'accord.
Parce que ñi fi newoon dañoo demoon ba ni mbilum njëg gi di dox suñu maayin naan la numéro vert a ngi nii, boo bu la nit luyee bëgg laa sonal, wooteel fii police, police ñëw jël ko. Numéro vert a ngi nii, bu la nit naree sonal ci jàll bu lay jaay, wooteel numéro vert mu jël la. Booy su ma toogee fii sama affaire manqué, jàllo laay woo ne ko joxal ma sama jabar ba ma ñëw. Man maay woote numéro vert? Doo woote. Boo nga luyee ci kër léeg-léeg bala nga koo fay la 5 ngeen waxante, bala ngaa fay mu dem la 12, yow di nga woote numéro vert. Xam nga yooyu ay dóor la woon. Bii nañ ko régler mu bañ a nekk dóor.
D'accord.
Loolu la rek, waaw.
Man moom Pape Alé Niang moom yëf yi bu doon Bu doon élection la moom laa jox.
D'accord naa. Man d'accord naa.
D'accord.
Man moom d'accord naa.
Waaw.
Parce que da ko mérité. Te nag ci loo mën a nekk sonn si. Un bon jour dafa war a jot ñu bëggal la ci. Man moom dama am part personnel, amul na diw jiitu na ko fi, am na ñu ko fi jiitu, amul ne, mais ñi ko fi jiitu, est-ce que Pape Alé Niang li mu taxaw vengé wu taxaw dëggal ba, est-ce que ñoom def nañ ko? Mais nit bu dara bu nekkee si dara ba dara am, xoolal bu xeex jotee ba ñëpp di xeex, nañ waxante dëgg, bu ndee ba àtte nit ñi bu ku ne.